Yi ngeen gis mooy gel bi tëdd ci kaw lal di laal ay weenam ak jël loxom dugal ko ci awram. Xale bu góor bi ñu nëbb kanamam mooy ñëpp di ci wax nag. Man nag dama yor xale bu góor bi mu sol yére bu vert takk ay.
Kii di Yacine te ay vidéo am fiite woon nga xamante ni nii daf ni woon jëkkëram moo tas li nga xam ne moo di ay vidéo mu nekk loo xamante ni nii Sénégalais yu bëri ñi ngi nekk di xas ki nga xam ne moo di ancien jëkkëram. Dafa mel ni nag mbir yi changé na, du jëkkëram, faram la doon wax. Ba vidéo yi daal di fiite mu jiiñ ko li nga xam ne moo di jëkkër ji. Kon duñ def lu dul digtal leen li nga xam ne moom la ci Kaliphone wax. Abonné, like tey partagé ginnaaw bu.
Nu mu war a demee mooy ñu wax leen dëgg bi. Dëgg bi mooy lan? Moom mii di xale bu jigéen bi, benn waaye bu nekk fii ci France la doon defaral appel vidéo, te man j'ai les preuves, j'ai les preuves. Xale bu góor bi Gabon la nekkoon. Ba mu jugee Gabon ñëw fii ci Paris, jàngul sax école, ngaaka yooyu la. Te wax na ak moom vid appel sànq, partagé leen live bi le temps ma leen di ñamal tuuti su lu ma jot a wax ak xale bu góor bi. Enregistré naa ko de pour rek preuve. Ñii dégg pulaar dégg nañu, ñii déggul pulaar ma wax leen ko ci olof. Xam nga mu ne lan? Ba lomotifa mi feeñee dafa def audio, mu am ku mu doon waxal, mu ne maa ngi nii gendarmerie Foire di porter plainte. Kan laay porter plainte? Sama ex jëkkër, moom moo voyagé woon, ma def ak moom appel vidéo, tàggoo nanu, kookoo jóg pour yàq ma, tandis que c'est faux, dafay fen. Ba mu waxee loolu, ñëpp ci internet bi, rawatina sama mbokk xaal pulaar yi, def vidéo di saaga jëkkër bi. Naa vidéo yi ngeen gis mooy gel bi tëdd ci kaw lal di laal ay weenam ak jël loxom dugal ko ci awram. Xale bu góor bi ñu nëbb kanamam mooy ñëpp di ci wax nag. Man nag dama yor xale bu góor bi mu sol yére bu vert, takk ay écouteur, écouteuru pël yooyu, dugal ko ci nopp bi di wax. Boobu fekk moom mi jigéen summeeku na ba set, boobu xale bu góor bi summeekul. Si la xale bu góor bi jug taxaw daal di summi tubéy bi génnee awra bi. Loolu yëpp am naa ko. Xale bu jigéen bi jug taxaw lëmbal wane taati rëy yi. Dama leen di tagal gum pour ngeen xam dëgg rek. Ku ma si mere sa problème la, Allah ko goonga yi di. Léegi déglu leen ki mu doon defal appel vidéo bi. Bi ma ko woowee sànq dama ko enregistré parce que preuve lay doxee, parce que bu ma teguloon enregistrement bi nit ñi dinañ ma ne Koli Kaliphone kottat Koli ko Kaliphone waaye kottude o ko gorko mo ko mo séeri o waɗanimo ɗum o kotti, wona gorko mo ko mo séeri o. Te xam naa jëkkër ji mu tasal ay mbokkam peut-être mën nañu seetaan lii, dina jokkook man na mu bind TikTok mu ñëw woon sénégalais yi laalewu si taqewu si, parce que bu doon mu ngi Sénégal, femme bi ko porté woon plainte mën nañ ko tëj ci kaso bi te du ci moom. Donc ñu déglu kii ko enregistré woon lan laa jot a wax ak moom. Ubbi leen seen nopp yi, audio bu 22 minutes la mais.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah Ablaye, ça va? Maa lay ziar, man la Kaliphone, maa lay woo jotuma la, bu dee am nga temps nga woo.
Oh, ok, merci, merci, merci. Fii laa njëkkee. Ba ma amee numéro waa ji mu doon defal lomotif bi, dama ko audio. Non, parce que dama ko woo jëlul, ma audio ko. Ba ma ko audio nag, comme xam na Kaliphone, mu woo ma. Ba ma wooy nag laa ko enregistré. Déglul, lii laa ko waxoon.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah Ablaye, ça va? Maa lay ziar, man la Kaliphone, maa lay woo jotuma la, bu dee am nga temps nga woo ma. Merci.
Merci. Lii laa ko wax rek, deful 30 secondes mu woo ma ne mu bone waɗi koy Kaliphone nodda kam o ɗor ko heewi. Léegi ñu déglu sama discussion ak moom, déglu leen.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatulah. Thierno Ablaye.
Ça va?
Maa lay nuyu, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Kaliphone Sall.
Kaliphone Sall.
Oui, xam naa di nga dégg tur bi peut-être.
Si, si, si.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Naka sedd bi?
Bien, alhamdulilah.
Waarikàlla. Ngoy, c'est par rapport affaire problème yow ak kii bi mooy Yacine bi. Waaw, dama si bëggoon am quelques éclaircissements parce que dafa am ku ma yónnee vidéo bi, sa kanam feeñ ci ak say photo, te bëgguma tey jékki-jékki ñëw ci internet taf sa photo wone wax àdduna yëpp tey mbamb la say mbokk xam, te loolu day doy waar. Moo tax nag ma bëgg entre nous nga wax ma réellement ce qui s'est passé, parce que ñu bari vidéo yi ñu am yi danoo nëbb sa kanam, mooy affaire sketch bi lañ ci def mike bi. Mais man yor naa vidéo bi nga xam ne sa kanam mu ngi siy feeñ, bu la neex ma yónnee la ko, mooy fi nga tëddee sol yére bu verte bi. Boobu nag Sénégal ba mu daj yaakaar naa ni kenn amu ko. Waaw, léegi nag mun na des entre nous, tu m'expliques nu mu demee, parce que tout le monde ñu ngi génn di accuser jëkkëru ndaw si, ba ndaw si si boppam loolu la wax.
Waaw, ba Man maa ngi Paris.
Foo nekk ni, Dakar wala Sénégal?
Waaw, maa ngi Paris, mais comme dañ ma jox sa numéro te xam nga.
Déglu leen de, ndaw si ki mu defal appel vidéo ba enregistré, kooku laay waxal nii. Te pourtant dafa génn ne sénégalais yépp ex jëkkëram moo ko enregistré, sénégalais yépp di saaga ex jëkkëram. Fen na. Ki may waxal nii, kooko ko enregistré, te kii dina avouer moo ko enregistré, kañ la ko enregistré. Ba moom mi mu ngi may ñaan njekk pour bu ma live, parce que moom en personne j'ai ses six photos, mun naa leen ko won, mais dama ne woon du ma ko wane, guddi lay neex. Kon pour vous dire, yéen ñi doon def live haalpulareeɓe kaalanooɓe no ƴetto gorko mo dañnowo onon bonna mo e mbaɗe vidéo goɗɗi jafno ɗon mo ngeen baalu ko àq, parce que àq dafa sew. Da ngeen dugg lu seen yoon nekkut, da ngeen dugg lu ngeen xamut, da ngeen dugg lu ngeen yëgut, da ngeen dugg lu ngeen tinut. Nit du génn wax rek ngeen déglu version am. Onon fof ken keɗiɗo tan o waɗi audio e miɗeni gendarmerie Foire, mi waɗa porte plainte ko gorko mo gondunomi o, ko on wina bonnami rek, ku si nekk pelli pelli. Sama mbokk Haalpulaar yi, xam nga rek ñoom danoo gaaw si vidéo, dégg rek ne tell na damm na affaire o, a wonat nandite, a wonat boy nandite. So neɗɗo haali a ndarat haala ka sene ñawi walla haala ka sene selli. Min ne keɗimi haala ka, gandumi haala ka koko ñawi. Wax ji dafa feebar. Mënoo sëy ak sa jëkkër, ngeen divorcé depuis ay at, vidéo génnul, jékki-jékki rek vidéo fuité, nga ne sa ex jëkkër la. Aha, parce que boo nee sa ex jëkkër la, nit ñi dañ ne ah, comme jëkkëram la ko doon defaral kay, c'est pas méchant. Waaw, appel vidéo ak sa jëkkër dara nekku si, jëkkër ji kay mooy doomu xaraam, mooy mbaam, moom moo tas góor ñi ay doomu xaraam lañu. Eh, du noonu. Nit ki boo defee naka sudul noonu da ngay assumer, buñ lay rey da ngay wax dëgg, sa da waree xaal gong. Ki mu doon defal appel vidéo bi benn waay la woon bu nekkoon Gabon, jóge Gabon, actuellement mu ngi fii ci France. Waa ji laaj naa ko ndax da nga ko fayoon xaalis, foo ko xamee, wax na lépp. Déglu leen kelo de gonga rek, dëgg rek, rien que la vérité, kelo de.
Li ma def rafet na, mooy ma woola d'abord renseigné wu, du dëgg? Waaw, ba nga wax ma sa xalaat, bu dee lu ñuy waxtaane la ñu bàyyi mu sedd et puis mu ngi xam. Waaw, donc nag man say photo.
Après ma ñëw foofu.
Non, man.
Gis nga fii waa ji mu ngi naan dafa bëgg déplacer wu këram pour ñëw sama kër, parce que mu ngi doon sentir maa ngi koy enregistré. Dina ngi dégg. Kon pour vous dire, kon xam ngeen ne moom la, parce que munoon naa mun na ne ban Ablaye, ban vidéo Yacine, lu sama yoon si Yacine, daal di may saaga. Mais mu ngi wax pour ma ñëw mu rencontré ak man. Kedo de borom xel yi laay waxal nag, yéen ñi di wax sutura, ku ko fi bindaat rek dinaa la bloqué. Waxuma la miit nga koy seetaan de, su ta bloqué ti kiit. Man xaawuma sutura, dëgg la ñuy àtte, xaawuma sutura de. Femme bi moo génn mu ne vidéo bi fuité, jëkkëram bi mu amoon moo tas vidéo yi, tandis que c'est faux. Du jëkkëram bi mu amoon moo tas vidéo bi, jëkkëram bi mu tàggalool tàggoo nañu, kooku mu ngi si jàmmam, moom mu ngi si jàmmam. Moom moo ëlbatiku am beneen copain, copain bi enregistré ko. Léegi vidéo bu fuité, moom moo waroon wax sénégalais yi ah, yàlla weer na ma, maa ngi tuub suñu borom. Mais dafa ëlbatiku ne jëkkër ji mu amoon la. Sénégalais yëpp ku si nekk di def vidéo di ko saaga. Léegi ñu toog fi di leeral ngeen ne sutura ngone yimbe nekk leen nit, déglu leen.
Waa si laa dëkk, foo dëkk yow?
Mi ci Paris nii.
Ah waaw, mais je sais pas léegi parce que man comment dirais-je, sa vidéo bi en personne moom man yor naa ko te boobu du ma ko partagé.
Xam naa la.
Waaw, munoon naa ko partagé, adduna bi yëpp ñëw tey am sa vidéo, gis sa photo que yow yaa enregistré Yacine. Te bu boobaa say mbokk dinañ ko gis te Sénégal.
Dégg ngeen fii, xam nga maa ngi koy naan munoon naa wane sa photo ne yaa enregistré Yacine, mu ne xam nga ni munoon damay katt de ban enregistré Yacine. Kon xam nga mu ngi dëggal boppam, moom moo enregistré Yacine. Donc lan moo tax Yacine bëgg ñëw woon sénégalais yi que jëkkëram moo ko enregistré? Wax leen dëgg, kaale gong keedu de.
Parce que wax nañ ma fi nga nekkoon bu njëkk mooy Gabon, kon xam nga am naa renseignement yëpp. Yor naa sa six photo fi nga sol sa costume jeget bu ñuul yëpp yor naa ko. Wax nañ ma sax ba defoo les bancs, ils m'ont tout donné say renseignements. Waaw, mais Yacine bu génnee tey di accuser jëkkëram ne jëkkëram la doon defal appel bi, tandis que c'est faux. Donc yow xaw ma yaa waroon wax ak Yacine wala leneen comme ça, je sais pas. Parce que ñu
Man dama bëggoon ñëw foofu sax si ci yow.
Waaw.
Soo demee adresse, soo ma joxee adresse am ma ñëw foofu.
Waaw, mais man boo ma waxee, parce que vidéo bi on me parle que mu ngi daté il y a 3 mois.
Oui.
Bi nga ko enregistré bala ëpp na 3 mois.
Parce que ça fait longtemps un peu, hein.
Du yéen a ngi dégg wanaa noon keɗo. Xam nga ni mënoon na ma xool bit vidéo dee daado, mais yéen a ngi dégg moom mu ngi dëggal ne vidéo bi moom moo ko enregistré Yacine. Kon Yacine ban yabel la yab sénégalais yi ak ban yabel la yab ex jëkkëram, ñëw bëgg tuumaal ex jëkkëram, yàq deram, sénégalais yëpp ëlbatiku di saaga ex jëkkëram. Li may def ni nag Yàlla ma siy fay. Ex jëkkëram xaw ma ko, aw ma numéro, barki yonent bi, xaw ma fu mu dëkk, mais dëgg la ñuy atte te dëgg dafa neex. Ex jëkkëram fee mu toog wala ay mbokkam bu ñu dégloo lii dinañ ne alhamdulillahi rabbil alamin, xamoon nañ ne kay diw du yàq nii jigéen, rawatina jabaram bu mu amoon. Kon Yacine mooy ku yées ki nag, munoo def say katambelle say yu bon, après nga ñëw sa jëkkër bu njëkk yëgul tinul nga bokk accusé. Te jëkkër bu njëkk bu nekkoon Sénégal mën nañ ko yóbbu gendarmerie tëj ko ñaata at pour lan? Te yow bi nga def sa taatu neen sa jëkkër bu njëkk yëgul tinul. Nit da ngay am fulla am fayda, munoo def bàkkaar ñaari yoon, munoo def sa taatu neen nga bàkkaar nga génnaat tuumaal sa jëkkër muy bàkkaar wan neddo. Mu ngi noonu ñu déglu. Waaw, waa ji gis ngeen mu ngi naan vidéo bi date na 3 mois, mu ngi jooy. Déglu leen audio bi rek, dama leen ne woon 5 minutes, dinaa leen ci doole 10 minutes, 22 minutes la.
Parce que man ki ma wax moom dafa ne vidéo bi am na 3 mois ba moom woon na Yacine sax nekk.
Ku la jox numéro bi?
Non, xam nga man moom Sénégal moom àdduna ñëpp ma xam, du dëgg.
Vidéo bi.
Man àdduna ñëpp ma xam, mais man lépp lu may def dama koy def dëgg. Waaw, boo ma si tegalee dëgg bi rek mu leer, incha Allah du am problème. Mais bu dee am na looy nëbb tamit, li ma bëgg xam si yow man dinaa ko xam. Parce que Yacine ci boppam xaritamit xam naa leen, man Xaalpulaar la, Yacine Xaalpulaar la. Fuuta.
Ah, xam naa la, xam naa la, yow Haalpulaar nga, parce que ça Louis Sall suñu mbokk la.
Waaw. Waaw, man wax nañ ma yow sa bopp ci balo nga, wax nañ ma lépp.
Oui.
Waaw, léegi moo tax man bañ ma waxee vidéo bi dañoo ne ba nga ko enregistré def na 3 mois, mais je sais pas est-ce que ëpp na ko, parce que Yacine ba mu divorcé ak jëkkëram bi ñaataat la def, yàgg na. Waaw, moo tax moom
C'est pas vraiment, je sais pas si 3 mois ou quoi, mais
léegi problème mooy yoog Yacine bi, yéen ñaar da ngeen doon génn, gaynam nga woon wala je sais pas.
Non, mosuma ko gis ci face à face.
Waaw, si nii da ngeen xamante ci internet bi.
C'est ça.
Waaw, bon, ba muy def appel vidéo bi nii, c'est parce que xaalis la noonu laaj ou je sais pas lan ak lan wala.
Non, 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 vraiment laajul dara.
Waaw, ok.
Waaw, du yéen a ngi am ba léegi onon keɗi. Merci, merci, Allah ko moƴƴo, on écoute.
Léegi yow vidéo bi fuité si yow la jóge, yaa ko génne, yaa ko partagé?
Non, du man la jóge, man ka xaw ma fan la jóge.
Dégg ngeen, nee naa vidéo bi fuité moom moo ko partagé, mu ne non moom partagé wu ko, dina wax ñen la ko partagé. Déglu leen fii, keɗu de, keɗu de, keɗu de.
Mais xam nga comme yaa ko
Moo daa am sama code, xaw ma daa am sax xam sama code, xaw ma lan la vraiment, franchement.
Dégg ngeen? Du dégg ngeen mu ne dafa am ku xam sama code. Ɗum wona preuve, ɗum ko preuve wala wona preuve? Mbimomi an ƴefti vidéo Yacine a waɗi partagé, o wi wona min waɗi partagé, mataw holko ganduɗa neɗɗo no andi kotam. Après lay wax ne ko ñaari nit la ko yónnee woon, peut-être ñooñu ko yónnee. Kon moom nangu ne ni moom moo enregistré, moom moo ko yónnee ñaari xaritam vidéo yi fuité. Kon ana jëkkër ji? Ana jëkkër ji? Lu tax Yacine ne jëkkër ji la? An lu tax Yacine ne jëkkër ji moo yónnee lii te du jëkkër ji? Ah, mu ngi noonu. May leen ma tuuti, aw ma jot. Merci. Kii ne ma woon du preuve, ma bloqué ko, moo ñëw WhatsApp naan nee naa la lii du preuve, nga bloqué ma, débloqué ma. Xaar, moom laa doon bloqué waat WhatsApp. Merci, aw ma sa temps, bloqué naa la WhatsApp. Adduna Yàllaa ko moom. Ana kii ba sax audio ba. Merci. Ki ma bloqué fii TikTok nekkul di ma seetaan, mu ñëw sama WhatsApp ne ma Kali dama ne lii du preuve, nga débloqué ma. Fu mu ne nii kumpaan koy rey. Bloqué naa ko tamit WhatsApp. Bu ma la tontoo damay tàddal sama bopp, man aw ma jot. Ah, da xaala du mën a preuve. Demal déglu Matam FM, ma bi jël preuve soxla jabi.
Kan xam sa code?
Xaw ma fan la jóge. Ñu bo xam ne suñu code, dama bëggoon ñëw foofu Californie vraiment.
Non, man xam nga li ma xam nga, mën naa taal live fi ngoon woo la si ne la ñëwal nga expliquer. Boo ñëwoon sama kër tamit li ñuy waxtaanee mën nañ wax ba pare ma génnaat ma wax li ñuy wax ni c'est entre man ak yow, nga wax ma clairement loo xam ne amul tricherie, du dëgg.
Waay waay. Ma dama bëggoon ñëw si loolu.
Waaw, amul.
Gis nga fii nand na ni maa ngi koy enregistré. Léegi moo tax bëggatul sori, mu ne dafa bëggoon ñëw sama kër toog ak man. Du yéen a ngi dégg lii preuve la wala du preuve? Léegi nit koo xamante ni sa yoon nekkul si audio, Sa yoon nekkul ci vidéo looy nangoo naan da ngay bëgg ñëw sama kër. Wona on kadima mu ngi nii nag, mu ngi nii. Kon Yacine di doon tuumaal jëkkëram ne jëkkëram la doon def appel vidéo, waxul dëgg. Ki mu doon def appel vidéo moom laa leen di tegal, te j'ai ses photos, six photos, mu ngi nii, six photos, costume, tëdd ci lal, j'ai tout avec moi. Te bu ñu weddee ma tegal leen ko it, mën naa ko afficher. Dëgg rek, on écoute.
Problème, man bu ma amee jot dinaa la woo nga ñëw si man, amul benn problème, comme tu veux.
Non, bon, vidéo bi xaw ma daa am sama benn xarit nekk, xaw ma ay benn xarit rek.
Yow kan nga yónnee woon vidéo bi? Sa ban xarit nga ko yónnee woon?
Sama ñaari xarit, am na bu nekk Gabon, am na bu nekk Belgique. Bon, xaw ma ñoom.
Du dégg ngeen, nee na ñaari xaritam la yónnee vidéo bi, kenn ki mu ngi Gabon, kenn ki mu ngi Belgique. Mooy vidéo bi tas àdduna yëkku. Moom nangu ne ni moo ko yónnee ñaari xaritam. Ana lu tax Yacine ne jëkkër jee ko tas? Kon tooñ ngeen jëkkër ji. Kon bu ngeen di live en taal leen live ne Yacine ka mbabba a puusi min pour min njane e gorko ma o, te gorko ma waɗaani tinaani. Merci, déglu leen.
Ñoo partagé xaw ma bon.
Sa ñaari xarit nga ko yónnee woon, kenn ki Gabon, parce que yow moom Gabon nga nekkoon bu njëkk. Léegi yow sa xarit nekk Gabon ak ku Belgique, yow léegi ñooñu da nga leen xam ñi ngi ko yónnee.
Xaw ma ñeen, xaw ma laa ñaari nee na moom duñ noonu bokk.
Mais parce que problème mooy yow bi ngay partagé vidéo bi, man bi ma am sa kanam mu ngi si feeñ.
Si, xam naa loolu.
Waaw, mais vidéo yi génn sa kanam feeñut. Waaw, sa kanam moom man bi ma yor mën naa la yónnee vidéo bi nga gisal ko sa bopp.
Non, jarul, jarul loolu kay, yow rek moom mun a am ko di ka nga defal ma ko.
Waaw, Sénégal ba mu daj, Sénégal ba mu daj, man maa yor vidéo boo xam ne sa kanam mu ngi siy feeñ. Te man ba ma gisee sa kanam dama ne kii du jëkkëru Yacine, parce que jëkkëru Yacine dafa xees. Te yow ñuuloo noonu sax, mais xeesoo ko noonu, parce que waa jooju xam na, xàmme naa ko nii, tu vois. Donc vidéo yi génn yaa ko film, moo tax ma ne woon Yacine peut-être sa gel la woon, xanaa da la trahir le fait que nga enregistré ko.
Musuma ko gis, vraiment musuma ko gis.
Waaw, parce que dafa xaw a yéeme le fait que nga enregistré ko ba pare jékki-jékki nga fiitaloo vidéo bi. Moo tax ma ne lan moo la poussé nga kii, mais comme nee nga sa ñaari xarit.
Vraiment man ku ma xamoon ko def nii, vraiment depuis là c'est pas nit quoi, vraiment.
Ah waaw, parce que loolu tamit le fait que nga enregistré ko rek, loolu nga war toon def depuis au début, parce que comme yéen ñaar yéen a ko fekk, xam nga moom enregistré wu la, te bu doon moom it moo la enregistré, mënoon na divulguer say vidéo, sa aduna tamit yàqu. Xaw ma na xam nga jabar wala amoo jabar, mais am ngay mbokk, du dëgg? Waaw, mais waaw, donc je sais pas, mais actuellement ñëpp a ngi toog.
Xaw ma lan laa def man ak yow quoi pour.
Dégg ngeen fii, xaw ma lan laay def man ak yow. Fii daf ma bëggoon jéem a proposer pour jox ma xaalis pour ma bañ a live si lii. Vous avez vu, il a avoué moom moo ko enregistré, il a avoué moom moo partagé vidéo yi ñaari xaritam, kenn ki mu ngi Gabon, kenn ki. Mais lan moo tax Yacine yëpp sénégalais yi yëpp communauté Haalpulaar ñëw ne honon bandiraɓe Haalpulaar ɓe aɗa andi hol jaltinɗo ɗiɗo bone ko gorko mo gondunomi o o koti wona gorko makko mo wondunowo, gorko makko mo wondunoɓe ceeri o nane laawol mum. Yacine yeehi waɗi bandiyagal makko e gorko goɗɗo. Inde nde miɗa andi, yettore miɗa andi, mi nangan ɗum noon pour le moment. Numéro téléphone makko France ɗo, mi téléphone mo konko haalata ɗo ni joni. O wi nan la mën a def ak yow, holno mbawmi waddude ma pour toto kam kaalis pour bu ko defee mi wasa wadde live. Keɗoɗe mo, keɗoɗe, keɗoɗe de, keɗoɗe joni ɗi. Mais Yacine, tu te fous de qui toi? Keɗoɗe.
Waaw, je sais. Lan nga bëggoon def comme man ak man, comme lan?
Vidéo yi nga bañ a kii quoi.
Non, man duma partager vidéo yi moom bu neexee Yàlla.
Dégg ngeen nga bañ a
Man moom sa vidéo duma ko partager.
Waaw.
Man je partage pas ce genre de truc. Kañ laa ko doon partager mooy nit ki bu ma tooñee. Waaw, tey jii boo ma defoon ma am sa vidéo mën naa ko partager, mais à part loolu man moom du ma jël vidéo jàmbur di ko partager, ça je le fais pas. Waaw, mais le problème en est que Yacine dafa def erreur, parce que bu toogee def audio ne jëkkëram bu mu doon sëyal moo génnee vidéo bi, loolu tamit.
Ngeen digtalee li nga xam ne moom la ci Kaliphone Sall wax muy lu doy waar. Ki nga xamante ne nii nag moo di Yacine def na lu doy waar parce que dafa tooñ ba pare tooññar bi, parce que tellement boo defee dara da nga koy assumer, wax ni kat man kat maa doon def appel vidéo mu daal di tas Sénégal yi man laa jéggal.
Ndax yaakaar naa appel vidéo du gan ci Sénégal, bëri na ñoo gis ñuy circuler ci Sénégal, am nañ li nga xam ni moo di appel vidéo te ñu ngi continuer di dund seen dund. Waaye nag jiiñ gi nga xam ne moom la ko jiiñoon kii di jëkkëram te du jëkkëram, Kaliphone dem lu xarti kam ko doon defal ba xam ko ba am vidéo original bi nga xamante ne nii moom ak waa ji la, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Sénégalais yu bëri gis ko, mu nekk loo xamante ne nii la Sénégalais yi ñu ngi ciy def lu doy waar. Mu nekk koo xamante ne nii dafa daal di dem gisante ak ki nga xamante ne nii benn faram la, mu dem di def ak moom appel vidéo ba tey jii vidéo yi fiite, mu jiiñ ko li nga xamante ne nii moo di ancien faram. Mu nekk loo xam ne Sénégalais yu bëri fi ñu toll nii ñu ngi koy naqarlu, muy lii dal ki nga xam ne moo di Yacine, parce que jigéen la, lu mel ni waru ko woon a dal. Mais li ci nekk erreur mooy jiiñ gi nga xam ne daf ko jiiñ ki nga xamante ne nii moo di ancien jëkkëram. Mu nekk loo xamante ne nii nag Sénégalais yi tamit bis bu ñu xamee ni kii dafa bëggoon a tuumaal li nga xam ne moo di ancien jëkkëram, ji bu lii feeñut woon ba àdduna tukki, dañuy continuer naan ki nga xamante ne nii moo di ancien jëkkëram moo ko teg lii mu nekk. Tey bu vidéo yi feeñut woon, ki nga xamante ne nii moo di ancien jëkkëram ji dina am li nga xamante ne nii moo di problème bu rëy rëy rëy, parce que dina nekk loo xamante ne nii du xam fu mu koy waxee mu egg si jëkkëram bi, parce que dina nekk loo xamante ne nii du mas a feeñ, parce que bu waxee tamit génn de ko duñ koy gëm, dañ naan moom moo ko def lu bon lii mu ko def. Tey jii nag Yàlla dëgg lay àtte, moo tax tey jii Yàlla leeral na lépp ba ñu xam kan moo ko defoon. Mu nekk loo xam ne daal Kaliphone Sall indi na ci ay leeral yoo xamante ne nii ci gis ngeen ko, mu nekk loo xamante ne nii amul preuve la bu leer nañ, parce que gis ngeen waa ji di jéem a ger ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall, di ko wax ni ko fa lan laa lay jox ak maanaam nañ gisanteeg bul def live. Mu nekk loo xamante ne nii Kaliphone daanaka mujj na teg lépp, mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la fi ñu toll nii. Kon nag fi ñu toll nii kon daal lii mu def moom ñaaw na trop. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi, di ko partager. Fii la lépp di leeree 16 Buzz dinañ leen fi indi lépp loo xamante ne nii ci wàllu actualité la, rawatina ci comme ça yu mel nii, parce que nit ñi yaaxantee der nekk na loo xamante ni lu ñaaw la trop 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 trop, rawatina li daal ki nga xam ne moo di Yacine ak ex jëkkëram bii nii mu bëggoon a tuumaal, bëggoon a yàq li nga xam ne moo di deram. Kaliphone Sall nag daal di koy dindi ba mu set wicc tey jii teg ko ci li nga xamante ne nii moo di taabul bi, mu nekk lu doy waar.